Wallaahi wallaahi, te noonu laa ci amee nag ay fans mag de, ay mag yu bëgg Queen Biz, xale yu bëgg Queen Biz, génération bi même chose. Donc ñun, on n'est pas là pour pervertir wala di yàq xale yi. Non, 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 loin de là, loin de là. Te tey jii sax looloo waral tey sama dugg ci politique.
Kii ñu gis maanaam dugg bi nga duggee si wàllu politique bi. Ñu toog ba si saa gis nga daal di publier sa page Instagram benn vidéo. Ki xam ne kii di Gabriel Kane moo si nekk ak Mati Trois Pommes. Gars yi di génn yëpp si ay kàddu ne ñii dañoo réew. Pourquoi na nga def ba sentir ne peut-être est-ce que maanaam choix bi nga def porte ko si ñoom ba Sénégal yi jàpp ne Queen Biz kat porte bii la na jaar ba dugg si wàllu politique bi?
Non, utuma porte man. Utuma porte te bëgguma tey, xam nga, ñëw di wax ay nit wala di may kenn buzz. Non, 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 utuma porte. Xëy na nit ñi ñoo gis loolu.
Mais pourtant
Mais man ñi ma xam xam nañ ne man xëy na sax boo doon xool sama ay interview yu yàgg yàgg naa ne man dinaa def politique. Du pour dama toog nii rek gis politique nii nii ma ne damay dugg. Non, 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 c'est pas ça en fait. Man, j'ai fait des études en sciences politiques. Man droit laa jàng. Sama master ba ma koy def sciences politiques, option sciences politiques, droit public international, option sciences politiques, relations internationales et diplomatie. Lu ma miin la, lu ma xam la. Yàlla nag le des nit dafa am destin et nul ne peut échapper à son destin. Sama destin man mënuma ci woon échapper. Yàlla moo ne non, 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 politique man envisagé naa ko, mais Yàlla moo ne Queen day way, dina way ji. Suñu famille kenn mësul way, kenn mësul tëye micro, mais Yàlla moo ne man dinaa way. Yàlla moo ne ci way la ma nit ñi di xamee, ci way la ma àdduna di xamee balaa may dugg ci politique. Dama koy nangu. Sama ñi ma jàngandool tey ñii, ñeneen ñi ñii ñi ngi liggéey, yor nañ seen ay poste de responsabilité bala dara. Du sama ñàkk mën jàng. Non, non, non.
Mais Queen,
parce que man sama jàng tey dama koy wax en toute humilité, parce que caméra yi ñoo ma tiim, télé di ma seetaan. Man sama jàng musuma jël premier, musuma jël deuxième. Su ma jëlee deuxième benn yoon la, te ma koy fàttaliku muy ba may def bac, te centre bi la de, waxuma école, classe de centre bi LPA, dama jël deuxième am mention. Keroog dama jooy fii ba sama ñoom papa tiit, foog ne dama échoué. Man ne leen non, échoué wu ma, deuxième bi ma jël ak mention bi moo ma metti. Gars yi dama da nga réew. Ma ne leen non, man pay rek. Man loolu dafa nekk sama yëf. Bi may def licence ak maîtrise, dama génn major sama promo. Xam ngeen luy major? Mooy yaa nekk première. Kon xam nga man tey jii je devais avoir une carrière très très brillante, mais Yàlla mooy dogal. Ma ne damay musique te dama ko bëgg, muy passion. Passion bi dominé, ma nekk musicienne, àdduna xam ma ci. Tey su ma politique damaa war a politique.
Voilà.
Su ma politique damaa war a politique.
Foofu la ñuy ñëw parce que actuellement ku ne xam ne ni wax nga ni peut-être sa destin la. Mais est-ce que aussi yaakaaroon ne est-ce que c'est le bon moment pour Queen Biz daal di génn di wax ci politique bi? Parce que xam ne actuellement politique bi dafa xaw a tabatembe. Alors est-ce que nekkul risque tamit heure yi nga génn di wax ci politique?
Musuma ko ragal, mais nag dama leen di ñaan, xam nga après koor gi dinaa woote conférence de presse. Tey nag ndog bi mooy ordre du jour. Xam naa bu ñu fi jëlee waxu politique du jeex, mais dama koy dagg.
Waa léegi.
Ngeen ñëw ci conférence de presse bi.
Balaa nga koy dagg, am na benn question.
Ndax xam naa ne loolu moom moo nar a yëngal.
Retour yi, retour yi.
Loolu nar a yëngal réew mi.
Quand même léegi benn pour sama dernière question. Dañ gis yow tamit dugg nga si wàllu politique bi. Mais dafa am keneen koo xam ne tamit jeune la, mu nekkoon journaliste, ñu gën ko xam si kii di Pape Djibril Fall. Moo tamit mu daal di lang dugg si wàllu politique ba mu toll nii sax nekk na candidat pour élection yi di ñëw, élection législative yi. Noonu ba nga gisee, ba nga déggee information yi, loolu la def en tant que jeune, moom tamit mu nekk lii di jeune?
Man, je les encourage. La politique, c'est l'art de gérer la cité. Donc ku yëg ne yow am nga ci wàll, war nga mën a ñëw am loo apporter le peuple sénégalais, mais pourquoi pas? Donc wax na mën a nekk te initiative bu rafet la. Man je salue vraiment son intention d'entrer dans la politique.
Est-ce que mën nañ xaar kii di Pape Djibril Fall ak Queen Biz peut-être ni bokk Yewwi Askan Wi wala fenn?
Yow na xam nga nee naa la doo ma wax loolu bëri, dañ koy dagg denc ko ba ci conférence de presse. Foofu moom dinaa wax.
Mais yenn
Foofu moom lu ngeen bëgg, lu ngeen bëgg.
Yan retour ngay am actuellement?
Non, Retour yi moom c'est extraordinaire.
Ah bon?
Ah vraiment. Est-ce que xam nga ni laajal kii nii dama daan impliqué wu di dégg ak ñoom tout le temps, mais laaj ko saa bu mooy man ko aw ma jot, tellement que mouvement bi dafa jël, dafa am ampleur bi nga xamante ne daf ma dépassé. Diaspora bi, Sénégal, àdduna, ñëpp a bëgg a bokk. Des centaines, xam nga, de kii, de messages et d'appels en absence. Nga xamante ne vraiment que ni man dama toog ba ci yàgg ma ne man lii nar na maa ëpp loxo de, tellement que, mais sant Yàlla, parce que boo wootee tàllal loxo nit ñi ñëw, loolu dafa neex.
Donc damay sant Sénégalais ci jox bopp ji ma jox bopp. Te li ma ci gën a neex mooy ni que ñu ci bëri dañu am ci man yaakaar ci seen ay message yi ñu may yónnee. Dañu am yaakaar ci Queen. Dañ may wax ne Queen, lii ak lii ak lii moo ñu doon metti, waaye yow gis nañ dëggu ci yow bi nga xam ne bu ñu ànd ak yow xalaat nañ ne lii dinañ ci génn. Yàlla bu yaakaar tas.
Aïcha, lan ngay tàggatoo?
Benn question boo xamante ne aussi pour ñaar ñu laaj la ko, parce que question actualité la. Ngay artiste, ñu gis tey bu ñu nee artiste ne culture. Théâtre kat bi ci la bokk, waykat bi ci la bokk. Mais récemment ñu gis sa benn mbokk artiste boo xamante ni mu ngi ci milieu cinéma, di Mariam Diaga. Récemment gis nañ vidéo bi nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy publier. Mu amee li nga xamante ne tey moo di dépression. Ni nga xamante ne noonu la ko sénégalais di gisee ci internet bi. Lan nga ci gis ak lan nga ciy wax sénégalais ci li ko dal?
Metti na de vraiment, parce que xam nga dépression dafa nekk lu doy waar. Dafa nekk, ah, man na xaw ma ci yan condition la nekk ak fan la nekk, parce que ñu ngi doon wax Côte d'Ivoire la nekk. Mais su ma sañoon, ah, ñu dem ko jël, mu nekk ci benn environnement bi nga xam ne dina nekk ak nit ñi, mu bañ a nekk moom kese, parce que feebar la rek, mën nañ ko faj, day dañ. Mais il faut que mu am assistance, nit ñi jàppale ko. Mais du moment que moom mi ngi dem bay dugal ci internet bi, kon ça veut dire que ni elle a accès, xam nga, ci réseau yi. Kon nag aussi ñi nekk ci réseau yi nañ ko jàppale, di bañ a dugal des messages offensants, di bañ a dugal des commentaires yi nga xam ne c'est ça dafay offensant, comprendre nga? Ñu bàyyi loolu xel, parce que kuy dugal mi ngi xool, mi ngi xool te dina lire, dina gis. Te parfois day am yenn affaire yu ndaw yoo xam ne mën na la choquer wala di la heurter. Même ko amul dépression sax da lay metti, asama laag yow nga ne ñu ne kii elle est dépressive. Donc nañ ko jàppale. C'est des choses de la vie, ça peut arriver à tout le monde, ça peut arriver à n'importe qui. Donc nañ ko jàppale bu baax a baax a baax. En tout cas Marème Dia, moi je suis de tout cœur avec toi. Ah, Yàlla dafa def nag, xëy na man xaw ma ci fan la nekk ak lu mu kii, mais wax dëgg fa Yàlla, ñun Sénégalais yi nañu booloo ñu jàppale ko, suñu doom la. Doomu Sénégal la. Ndax dañ leen woo ngeen bàyyi seen lépp, def déplacement ak dérangement, ñëw ci suñu bés bi. Nu mu tuuti tuuti xeebaloo leen ñu ko. Franchement ñi ma gis nii, xam nga ñi, macha Allah, kontaan naa daal bi yéen ñi fi nekk ñëpp. Du ma lim, su ma limee damay juum. Ah, di leen jox dig daje nag conférence de presse bi moom ku ko rate yii mooy loolu. Di leen jox dig daje après koor gi rek, juste dinaa leen jox date, dinaa leen invité ngeen ñëw ñu def conférence de presse bu doy waar. Et di ngeen xam nag boobaa, xam nga, le mobile et tout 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 ce qui se cache derrière sama engagement bi ma jël nii, waaw.
Merci beaucoup.
Nii dañuy filmé ndax ñëwal indi.
Yow gañe na yow léegi, nangu nga ni moo la gën a bëgg kii léegi. Ndeysaan, man dama bëgg kii. Nan koo def daaw ren ñu naan ñaanal leen 10 nit yi fi manqué. Yàlla sunu borom ku ko neex lay rey, maa leen maa yónni, lu ko neex lay def. Kon nag bu sunu borom dogalee ci ay mbiram ñu def ko daaw, ren jii ñëw ñu ne dañ lay jaale Lam Tooro, dañ koy jaale soppe yëpp, bu def nañ li nu war. Bu la neexoon nga ne ma maas boogaa ki dee dee na rek, nañ continuer seen programme, bari nañu koy def. Waaye nee nga bala ñoo def dara nan taxaw fii ñaanal sama soppe bi dem, ñaanal sama jëmm ji dem, ñaanal sama xarit bi dem, ñaanal sama li nga xëy si sama genn wàll ci man. Sama xale yi ñoom ñëpp ma bëgg, ñoom ñëpp laa bëgg. Ku ci sa bopp di metti sax damay sama bopp day metti man, waaye Yàlla kenn du xëccoog moom. Boo sañoon Lam Tooro du dem, ndax daawaati daawaati ci mi ngi fi woon di wax lu baax, di def lu baax.
Macha Allah, nee naa daal waaw, émotion bi bëri na, ñoom daal dinañ def.
Borom caméra tasaaroo leen ñu joxe.
Dafa am ñu war a
Saw leen noonu grand. Léegi da ngeen di xool ni ngeen.
Am.
Sama yaay liggéey jarta wax ku sa yaay liggéey ñu xam na ngay defee. Ajaratu kii nii mooy joxe ay ndogam ci parcelle. Joxal ñaar. Jeex na.
Ñëwal, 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 ñëwal. Ñëwal nii.
Joxal borom taxi, joxal borom taxi.
Ñëwal, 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 ñëwal. Oh, bul dugg.
Ayca. Borom yaay ju baax jee joxe ay ndogam tey. Demal waaxu joxal kii. Ñun joxal kee taxaw. Demal jox kee kii. Joxal kee taxaw. Borom Jox ko benn.
Jarul ñuy dem de, nañ ko xaar. Taxaw, taxaw, grand.
Yal na Yàlla def jàmm. Yàlla nga yokk, yàlla nga ko baax gone yi. Ànd ak fans club yi, ànd ak président yi, ànd ak maas booga. Waaye ren it noonu lan àndewaat. Yal na Yàlla defal ñu jàmm. Yàlla bu mu nekk sun mujj jotaay. Ajaratu kii bi moo joxe ndogo. Ajaratu kii bi jox leen. Jox leen, jox leen.